Mbokk yi, ay kilomètres la ñu daw jóge Dakar ñëw fii ci Daaru Muxti fekk si sëtub Sëñ Touba. Kii nag ki ñu booleeg moom mag la moo xamante ni yaakaar naa li dese ay atam mu mat 100 at bëriwul. Moo nañu am na jëmm ju ñuy wax sëñ Basiru Mbàkke Wildaanu Bamba, sëtub Cheikh Sidi Muxtaar la. Ku ko ëpp xam-xam ci ñii ma gis amul. Dégg naa jëmm ju bëri baatin la. Sëñ Abdourahmane Mbacke mi ngeen gis nga xamante ni ñu bëree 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 bëri ñu ngi partage ay vidéo am ngir secret yu bëree bëree bëri moo ko maye tey ba ñu bëri seen aajo faju. Jëmm jooju moo jàngal sëñ Basiru Mbacke mii. Xam-xam li ko ci Yàlla may bëri na. Sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke la. Ndax Ousmane Sonko dina nekk président Sénégal? Lii dinaa ko laaj sëriñ bi, parce que dégg naa moom rek moo lay seetal te du la nëbbu dara. Li mu gis ci seet bi noonee la la koy waxee. Ku tasawufe la te ku ragal Yàlla la, jëmm ju gëm Yàlla la, sëtub sëñ Touba la. Sëriñ Bassirou Mbacké, lamb ji tamit dinaa la ci laaj, parce que secret xëccoo Yàlla lim la ci dénk bëri na. Ndax Lac de Guiers mooy daan Siteu wala ndax Siteu mooy daan Lac de Guiers le 17 bi? Mbokk yi, coow li tamit bëri na, ndax deret am na ci loo xamante ni dañu bàyyi sëriñ bi mu waxal ko boppam, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Bassirou Mbacké Wildaanu Bamba, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi nuyu waa réew mi ak waa bitim réew yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha, xalifatul am tariqatul muridiyya, di ko ñaanal suñu borom defal gudd fan ak wér, ak mboolem xalifa yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci kër diine yëpp. Di nuyu ziar, di nuyu suñu sëriñ Cheikh Abdou Aziz Mbacke Majalis, di ko ñaanal suñu borom defal gudd fan ak wér, ak mboolem njabootu suñu Basiru Barke yëpp. Di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi ak ñi nga xam ñi ngi ci prison yi, ñoom ñëpp rek, suñu borom defal leen tawféex ba li ñuy kenn ku ne fa nga nekk daal, la nga xam ne yaa ngi ko fay dund mu doon aw naqar, Yàlla na ko suñu borom teggi barke Sëñ Tuubaa. Bismillah.
Sëñ bi, dama yàgg dégg say jaar-jaar, yàgg dégg say taarix, te ñi may wax say mbir yëpp ay borom xam-xam lañ. Des fois ma naw nit ba jàpp ne ku ko dàq seet amul, des fois ma naw nit ba jàpp ne ku ko dàq nopp amul, te bu ñu toogee def naan ma xamante nga ak sëñ Bassirou Mbacke Wildaanu Bamba. Ma ne ko déedéet, maa ngi koy dégg mais miinu ma ko. Mu ne ma ku Yàlla bind dàq koo seet. Li tax na tey ñu jógee Dakar ak fu situation bi tollu, ñëw fekk si la Daaru Muxti ngir laaj la, sëñ bi, lan moo tax borom xam-xam yi nangu ne da ngaa mën a seet? Foo jaar ak ñoom ci seet?
Waaw, suñ dëgg, xam nga xam-xam moom daa doon loo xam ne ginnaaw bi nga ko dondoo ba noppi da nga koy jàng xam ko. Te ñun xam-xam dañoo jaral, ndax dañ cee gëstu ay ati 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 at ba suñu borom dafa ñu ci tawféex. Wàllum seet nag daa doon loo xam ne daa munta ñàkk ci ñaan, ndax dañuy wax ne seet moom mooy buntum ñaan. Ndax nit ki bu fekkente ne da nga war a jëflante ak moom te xooluloo ko, xooloo ay mbiram nu muy doxee, mën naa ne doo ko mën a jekku. Moo tax nga gis léegi-léegi nit ñëw ne la diw de jëflante naa ak moom nangam nangam te uma ci lu ma neex. Fekk booba xëy na seet gaa demeewul noonu. Seet nag daa bëri ay façon. Seet nag bokk na ci nit ki dafa am ñeent yoo xam ne mënut a ñàkk ci nga xam ko ci moom ba noppi doo ko mën a ñaanal ci wàllum seet. Benn, da nga koy seet xam rawaanam, xam tabiyaam, xam ay saraxam, ndax yooyu moo lay dimbali boo demee bëgg ko ñaanal foofu nga koy dàkk. Te ñun yaakaar naa seet moom du ma ne fii ci réew mi, du ma ne maa ko fi dàq. Waaye man bu ma lay seetal moom ci ñeent ji yëpp laa lay seetal ba noppi. Danaa la wax sa bis, wax la maanaam sa bis, wax la sa biddiw, wax la sa rawaan, wax la itam maanaam ban xeetu maanaam biddiw nga am. Ba noppi de wax la sa couleur. Waaw, nga xam ne man bëri na ñoo xam si ne bu may jëflante ñoom ci wàllum seet, day dema dem ba maanaam da nga am kersa sax sa diggante ak sa borom, ndax ñaar ñaar bu may seetal nit, am na ci loo xamante ne su ma demee ba gis ko itam, danaa xool nit ki ndax loolu mën na koo dékku wala mën na koo dékku.
Maanaam doo ci wax musiba ci seet.
Du ma wax musiba ci seet, ndax nit ki itam am na ñoo xam si ne attunuñ loolu. Moo tax saa boo seetee seen mbir ba gis ko rek, te seet ku nekk ak ni la ko suñu borom di kii yéene. Damay wax ne am na ci loo xamante ne si bu la ko suñu borom mayee xañ ko ay junni junni nit, loolu yow war ngaa mën a am sutura sa diggante ak sa borom ba nit ki lim Yàlla lim lay xamal nga di ko xamal nit ki itam. Loolu mbir la moo xam ne saa boo ci accès rek xoolal na mu gën a woyofee ci nit ki, nga xool noo ko mën a dimbalee nga kii ko noonu. Waaye man moom néewaa na ma seetal nit jëflante ak moom, te li ma jëflante ak moom du ci am ndam. Loolu néewaa na mu am. Néew ma am na, waaye néewaa na mu am. Waaw, ndax seet moom dinaa la wax sa biddiw, dinaa la wax sa bis, dinaa la wax sa rawaxaan. Te ñeent ñii yëpp dañu moom sax dañuy woowee li ñuy wax sniper. Maanaam nit ki pour nga mën koo téye dëgg-dëgg ba du yëngu, faaw nga xam ñeent yi ci moom. Ndax mooy waral maanaam nga mën koo ñaanal, mooy waral tamit nga mën koo génnelu ay sarax, mooy tax nga tamit nga xam ay mbiram fan lay tàmbalee ak fan lay yem. Te loolu ci loolu moom ci seet rek nga ko mën a amee, waaw.
Mbacke Balla, yaakaar naa Bi ma leen njëkk a woo ci wàllum papier la woon, parce que ñi may wax naan ma surtout damay gis des fois nit posté ci Facebook am, fekk yegg na fu mel ne Nicaragua ca yoon wu Amérique ba yegg Amérique. Damay gis ñu bëri posté di bind di la ñaanal naan sëñ Bassirou Mbacké Wildaanu Bamba ñu ngi koy ñaanal. Ci la ma góor gi waxaatee ne ma xanaa xamoo ne secret papier ba ngay gën a nekk ndaw nga ko daan liggéey, te boobu yaa ngi ca daara ja, ay nit daan ñëw di andi seen passeport nga leen di liggéeyal, ambassade bu ñu dem ñu tamponné leen. Gone yi bi ñu songee Nicaragua, dégg naa ku la ci seet si da nga ne ko man du ma ñaanal nit ñu koy dëpp. Secret papier tamit Yàlla may na la ci.
Waaw, xam nga fii nii kër Sëñ Baara la. Te fii damay wax ne yaakaar du fi dese. Parce que moom la ko xam xam ko ci baatin. Xam ko yërmaane ji am diggante ak nit ñi. Yërmaane jooju nag xëy na loolu sotti ko ci ñun ba saa bu nit ñëwee ci ma am aajo. Aajo ji jaaro aajo ji la indi ci ñun. Ala kulli haalin moom dinañ def lépp lu ñu mën ngir loolu saafarawu. Ndaw ñi itam daa am lu Yàlla def sama diggante ak ñoom. Ndax bëri na ñoo xam si ne li ma seq ak ñoom ci daara ji la woon ba fii ma toll tey. Waaw, moo dem ci wàllum tukki bi nga xam ne damay wax ne nit ci saa bu ñëwee.
Lu yàgg liggéey la.
Waaw, maanaam nit ci saa bu ñëwee ci yow, ngir nga mën a jëflante ak moom, faaw nga indi maanaam li ñuy wax maanaam baatu maanaam jëflante, maanaam jëflante ci diggante ak nit. Nit ki boo ko bëggee dimbali ci moom ci insaaniya ngay teg ba noppi. Insaaniya mooy lan? Mooy nit ki saa bu ñëwee ci yow, laataa ngay jëflante ak moom ci mbirum ñaan, da nga ko war a jàppee nit, jàppee sa bopp nit. Ngeen wàcc niveau yi ba tolloo. Ndax suñu borom day maye loo xam ne liy wax xëy bu am na ñoo xam si bu ñu jàkkaarloog yow, li ñu la bëgg a wax sax duñu la ko mën a wax, ndax xëy na xëy bu gi suñu borom def ci yow. Waaye loolu boo ko xamee nag, yow yaay fexe ba dalal nit ki, fexe ba xelam dal, ba mën a wax ak yow lu nekk ci xolam. Man fi mu ne Mbàkke Kajoor. Saa yu xamee ne bëri na fi ñoo xamante ne tey jii ñu ngi Europe. Te bu ñu màggal see, bu ñu ma woowee ne ma suñu bas damaa bëgg maanaam defal ma nangam ke nangam, dama naa ne màggal si Mbàkke Kajoor. Màggal si leen. Bëri na ñoo xamante ne bu ñuy dem itam sama loxo la ñuy jaar. Waaye bëri na ñoo xam ne bu ñu màggal see déwén sa duñ màggal si waat, danañ fekk ci réew ma. Te loolu lépp noonu xëy na seq gi ñu seq ak nit ñi moom ci wàllum jëflante, ci wàllum ñaan ak ci wàllum papier moo ñu koy may. Ndax papier moom damay wax ne saa bu ñëwee ci ñun indi sa passeport, ñu defal la li ñu lay defal, jox la li ñu lay jox nga jëfandikoo ko. Ambassade boo dem moom doo taxaw. Ambassade boo mënti dem, doo taxaw. Doo taxaw ci kàttanu Yàlla, mbaaxu Sëñ Tuubaa.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Bassirou Mbacke Wildaanu Bamba mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëtub sëñ Touba la te borom xam-xam la, mbokk yi, sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke la, mais sëñ Abdourahmane Mbacke bu Daaru Musi moo ko jàngal, mooy léppam. Li wa tax tey ñu déplacé wu fekk ko fii Daaru Musi ci kër sëñ Touba gi. Sëriñ bi, xam nga dama laa wax sànq ne la nopp, nga ne ma nopp am na sëriñ su ko man, mais nopp ñi koy def ñi ci ëpp dañuy noobal nit waaye day jàpp ay fan mu toj. Nga ne man secret bi ma lay liggéeyal ci nopp, boo ko defee ku jigéen da lay bëgg force, wala nga def ko ku góor da lay bëgg force, da ngeen di ànd te liggéey ba du mas a toj. Secret nopp boobu ban nopp la?
Xam nga nopp itam daa am ay mbir yu bokkut. Loo gis ci xam-xam rek mën nga ko séddale ci ñett. Fi mu toll nii am na ñoo xam ne ngir nga nopp leen, ndax damay wax ne léegi maa ngi lay wax léegi ci wàllum seet. Fi mu toll nii nit ngir nga nopp ko, foog nga xam biddiwam, parce que biddiw yi juróom-ñaari biddiw la. Juróom-ñaari biddiw yooyu moo nekk xamar ak xataar ak suxratu ak samsu ak marix ak musara ak suxal. Bis yi juróom-ñaar la, biddiw yi nekk juróom-ñaar. Léegi ci biir biddiw yooyu nag da ci am ñeent yoo xamante ne si ne maanaam dañoo leer, am ci ñaar yoo xam ne dañoo lëndëm, am ci benn boo xam ne dafa nekk diggante lëndëm ak leer. Léegi nag ci biir yooyu nag faaw yow ki ngay nopp, faaw nga xam nopp moom. Man boog sama bopp laa xam. Ki ma koy defal, faaw nga xam turam, xam turu waajuram bu jigéen. Boo ko indee ci moom, ndax ci loolu lañu mën a sukkandiku ngir xam biddiwam, ci loolu lañu sukkandiku ngir mën a xam tabiyaam. Te yooyu boo ko xamee ngir nga diir ko jam ko day yomb. Mën nga bañ a sonn. Ndax nii waar nga gis ko xam si ne day nobbal nit te du xam turu waajuram bu jigéen, te loolu da ci am solo lool. Ndax mooy waral boo kiyee boo ko defee day jàpp. Noob nag damay wax ne maanaam yoon nañ ci moom secret yoo xam si ne du jeex. Am na yoo xam si ne ci jën lañ koy def. Am na ci boo xam si ne ci soble lañ koy def. Am na ci boo xamante ne si ne itam ci meewum bëy lañ koy def. Dafa bëri ay façon, ku nekk ak maanaam ak na ngay ñëwee ak li nga bëgg ñu nobee la ko. Te damay wax ne itam sëriñ si ñaan itam nañuy jël seen responsabilité ci li ñuy jëflante ak nit ñi. Ndax léegi-léegi nga gis soxna soo xamante ne si daa am borom këram, borom këram doon kilifa, am lu mat 60 at ak lu topp. Mu ñëw ci yoon ne dama bëgg nga nobal ma sama borom kër. Yow mi koy def war ngaa mën a noppi ci maam ci sa bopp. Ndax léeg-léeg nga jël mbir defal ko nit, loolu këppwaat ci sa kaw. Ndax ñun dañuy defal téere boo xamante ne si bu la ko joxoon tey ku la liggéey, liggéey bi day dellu si ci kawam. Kon ñun bëri nañ ci yu mel noonu. Comme ñun ñoo koy defalaate, kon am na ñoo xam si ñoom ki nga koy defal moom mën naa nekk ni doomu aadama boobu. Kon nag ñaara ñaara noob ki nga koy defal Benn da nga ko war a ëpp bopp. Ngir nga bañ a nag am ci benn conséquence bu lay dal nag, faa nga xam turam, turu waajuram bu jigéen. Bu ñëwee ci ñun, maanaam 3 fan lañ la may ci wàllum nopp. Bu li ko defee da nga daal gis sax, te ñun duñ def ba noppi muy toj. Ci kàttanu Yàlla, nopp bu ñu mën a defal doomu aadama, bu ñu ko defee ba noppi jeex na.
Dëgg la.
Waaw, te suñu lépp itam maanaam dafa am li ñuy wax zulmaani yu, am li ñuy wax nooraani yu. Ñun ci ñaar yooyu la ñuy dox. Mbir mu nekk nag ak la mu jëlal doomu aadama bi. Bu ñëwee ci ñun, incha Allah rabbi, te bëggu ko itam, dañuy xool nu mu gën a jàppandee ci yow, ñu mën laa taxawu ci wàllu googu, incha Allah rabbi.
Waaw, tey ku la xam xam la ci ñaan gi nga xamante ni chaque àjjuma nga koy def, chaque vendredi à partir de 2 heures, 3 heures du matin. Am na secret booy liggéey boo xamante ni yàgg nga koo def. Dégg naa boobu sëñ Abdourahmane Mbacke mi ngi dund, jamono jooju Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mi ngi dund. Chaque àjjuma dañ daan gis nga am secret yoo xamante ni am na kilifa yoo ko daan liggéeyal, ba ci kilifa yoo xamante ni ci yoonu murid la ñu bokk, doon ko liggéeyloo, muy secret boo xamante ni àjjuma ci guddi ba àjjuma ci guddi nga ko daan liggéey. Secret yooyu ci lan lay dox te ba léegi yaa ngi koy liggéey?
Secret boobu la ñuy wax maanaam guddi àjjuma lañ koy def. Boobu ci mag lañ ko jëlee woon. Mag mu baax moo xam ne dañoo bokkoon ci ndaw yi nga xam ne daan nañ leen ko defloo. Xam nga mag moom, soo jëflanteeg moom, bu demee ba xolam sedd ci yow rek, da lay il faut mu am lu mu la baaxee. Ñun dañoo baaxee woon secret boobu, guddi àjjuma lañ koy def. Moom nag danañ ci samp nit, danañ ci taal nit. Maanaam benn koo xam dafa nekk ci benn bërëb di liggéey te bëgg faa yàgg te bëgguñu xañ ko yenn mbir yi, dañuy woo këram ñu ñëw. Waaye daal mu ñëw fi ñu nekk ñu defal ko fa. Guddi àjjuma bu fi mu toll dañuy dem ba sax fi mu toll nii guddi àjjuma yi weer wi. Daanaka sax day dem ba yàgg dootuñ ñu bëri ñi ko xam dëggantaan dañu ñëw sax xam ne dootuñu amati bis, ndax bis yëpp dañ koy jël. Ndax du ni ko loo xam si man dong maa koy def. Dafa am ay ndaw yoo xamante ne si ñoom lañ ci àndal. Te juróomi nit yi ñu ci àndal yëpp, kenn ku ne daa war a watu alxuraan. Waaw, ndax lépp ci alxuraan lañ koy def. Kum neex itam ñu fekk la sa biir kër defal la ko fa. Kum neex itam maanaam nga ñëw ba ci fi ñu nekk nga fekk suñu fi ñu mën koo def boo xëyee suba dellu. Ndax ni ñu ko tàmbalee 8 heures du matin lañ, 3 heures du matin lañ ko tàmbalee ba 8 heures ci suba. Yaakaar naa ne moom loolu moom ki la ko wax moom, maanaam ku ñu xam la daal, ku ñu yàgg jëflanteel la. Waaw, ci guddi ajuma googu.
Mais sëñ bi, dégg naa coono yi ngay daj ci defar jaaro. Sànq rek gis naa la nga dugg ci biir àll bi ñëwaat ne ma dafa am lenn lu ma soxla woon loo xamante ni ci secret jaaro bi may liggéey ci la bokk. Ndax nit ñi tamit ñu ngi la ciy jox lu ko jar? Parce que coono yi ngay daj ci liggéeyal nit ki jaaro, ndax nit ñi tamit ñu ngi def effort? Parce que nit ñi am na ñoo xamante ni ba tey xamuñ àqu xam-xam.
Loolu moom am na ci moom, maanaam xam-xam moom daan doon lu metti nag, lu jafe gëstu la. Te itam damay wax ne nit ñi nga xamante ne si ne dañuy ñëw ci nit ñi ñu leen ñaanal. Ñaan nekkul ci yére yu rafet, nekkul ci yére yu rafle, nekkul ci yori leget, nekkul ci yori béjjén. Ñaan mbir la moo xam ne suñ borom da koy def xool jaam bu ko neex mu defal ko mel noonu. Ndax nit ñi bëri na ñoo xam ne ñi ngi lor, te li leen lor mooy jàpp nañu tànk demuñu ay kilomètres ci biir àll bi rek duñ gis ku leen mën a ñaanal. Te fekk na maanaam li leen ñaanal jege na leen lool. Ndax xam-xam moom suñ borom mën na ko def ci ndaw, mën na ko def ci mag. Léeg-léeg nga dem ci jàkk ja gis fa koo xamante ne si ne maanaam noonu Yàlla, léegi nga dem ci baal bi gis ko xam soppe suñu borom la. Kon ñaan moom aajowu ci comportement. Te nit ñi nga xamante ne suñu borom dénk na leen xam-xam itam, war nañoo xam xam-xam ak doole ak alal ñooyam dañ ciy dimbalewaate. Ñun coono yi ñuy daj ci li ñuy def, xëy na léegi-léegi duñu ci fay lu koy jar, waaye liñ ci jublu rek mooy jëflante bu rafet rek suñu diggante ak nit ñi. Ndax suñu borom dañu xamal bañ koo def, bu ko neexoon ñu bokk ci ñu koy wut ci nit ñi. Waaye am na ci loo xam ne du ñu mën nañ ko suñu bopp, waaye tamit am na ñoo xam ne xëy na ñoo leen ci tane, kon dañ leen ko woyofal ak coono bu ñu ci mën dara rek mën nañ ko woyofal. Jaaro bi nag dafa nekk jaaro boo xam ne jaaro moom koo dégg ku ne xam ne bëri na lu muy àndal. Jaaro liñ koy defaree mu bokk ci doomu aadama bi, faaw nga xam lan mooy couleur am, per xaqiqa bi, faaw nga xam maanaam ban couleur mooy couleur nga mën ko defal jaar boobu. Am na ci boo xam ne day dox ci bayra, day dox ci maanaam kaaraange, day dox ci wàllum ubbeeku. Boo xoolee naari ñoom fi mu ne doo gis kenn muy sangoo ak di takk. Jaaro rek la ñuy jëfandikoo. Loolu nag ndimbal la ci ñi nga xamante ne si duñ takk téere, kon jaaro boobu day daal di baax ci ñoom. Te li ñu koy defaree itam nekkul lu jafe, lu yomb la. Kon ñëpp mën nañ cee war nañ cee mën a jot. Liñ ci bëgg rek mooy am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ndax waxoon naa ko, waxate ko, di ko waxaat. Ñun ñi nga xamante ne si ñu bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, ñun dañoo war a fexe ba gëstu xam-xam boo xamante ne si dañ ci mën a jëriñ taalibe yi. Ndax koo xam ne lu mu am xañ ko ndeyam ak xañ ko baayam, xañ ko njabootam, ñu indi ko ci kër Sëñ Tuubaa, war naa fexe bu ne sarax ci sa biir kër, la mu bëgg ci yow nga mën koo am. Looloo tax nag ñuy rey suñu bopp di góorgóorlu. Suñu bëgg Sëñ Tuubaa nag moo ñu dem bu yóbbee ñu ci nit boo ñëwee ak noo mën a toll ak foo mën a koo mën a doon, boo ñëwee dinañ jëflante ak yow. Li ñu sant itam bu ñu ko mënut, duñ la bàyyi nga dem.
Danañ fexe ba teg la ci loxo yu wóor yoo xamante ne si li nga bëgg dinañ fexe ba boole laa ku ko man, ndax mën lépp nekk fépp, loolu suñu borom rek ko jagoo. Léeg-léeg nit ñëw ci wax ma dara, ma xam ne li mu bëgg nii donte am na féete, waaye man noppi ma ngir def ko. Danaa ko yebal ci ñi nga xamante ne si ne ñoom ci loolu lañ féete woo. Loolu nag day valable ci lépp loo xamante ne si ne xëy na lu ñuy dimbalee jaam ñi la. Waaye jaar bi moom yaakaar naa ne daal am na ñoo xamante ne si ne buñ gisee dañu xam li may wax, ndax am na ci mbir yoo xam si ne doo ko wane, doo ko wax daal mu leer. Waaw, ndax boo ko waxee mu kii day mel da ngay ndam wala yu mel noonu. Te itam loolu taxu ñoo jóg. Li ñu tax a jóg rek mooy yaatal xam-xam. Loolu nag li tax mooy da ngay gis ñu naan sëriñ si nekk internet bi ñoo bëri, waaye fi mu ne maanaam ñi ñaan laate ñi ñaan loo ko ëpp. Waaw, ñi ñaan laate ñi ñaan loo ko ëpp. Te itam da ci am mbir moo xamante ne si jamono ko laaj. Fi ñu toll nii, jamono ju ñu toll nii, bu fekkonte ne loolu sax fàdduna mënut a am. Bu fekkoon ne Yàlla day yónniwaat beneen yonent, yonent bii ñëw moom war a gindi jaam ñi, faaw liñ nekk ne jëm a nekk ngir mën a jàll message am. Loolu nag tekkiwul ne xëy na ñoo xamul naa, ndax métier moom mënti dem. Am na ci ñu mën, am na ci ñu tële. Léeg-léeg nga gis nit jàng ba am ay diplôme, nekk ci métier médecin moo xam ne da ci def loo xam ne da nga naan kii fan la jaar ba am li mu am. Kon nag métier mi ngi nekk di ci góorgóorlu, faaw am ci ñoo xamante ne si ne dañ ciy nekk di ci def loo xamante ne si ne wax dëgg Yàlla dañuy yóbbaale ñax ñi xam si ne mën nañ ko. Te loolu ñun du suñu jubluwaay. Waaw, ñun li ñuy def, lañ ciy jublu rek mooy dañoo yor ay daayira, yor ak njaboot topp suñu ginnaaw, yor ay nit ñoo xam dañuy jëflante ak ñoom, te ay at a ngi nii ñi ngi jëflante ak ñoom. Kon lépp lu ñuy wax wala lépp lu ñuy def ne ñoom ñu ngi bàyyi xel. Kon yaakaar naa du ñu wax loo xam ne wala ñu def loo xamante ne buñ génnee dañuy sëgg wala def nangam. Te ab sëriñ tamit du tënk boppam. Ab sëriñ warut tënk boppam. Maanaam jàppee sa nit malaayka, def nit ñi ay nit. Am na foo yóbbu sa bopp foo xamante ne si ne day mel ne yow sëriñtoo jëf-jëfi doomu aadama. Te nit ki saa ba demee ba mënoo ànd ak moom ci insaaniya, jafe-jafe am na. Waaw, am na ñoo xam ne fi mu toll nii maanaam dañoo tënk seen bopp ci yu bëree bëree bëri. Te wàllum ñaan daal dafa nekk loo xam si ne daal boo ci nekkee te xam ko rek, maanaam da ngay gis ne daal nekkul lu métti, jërul diisal, jërul kiyal. Waaw, nañ gën a maanaam accueillir nit ñi. Bu la nit woowee ak ku mënti doon, na nga déglu ko, ndax nit léeg-léeg mu woo la am soxla, am na nooy waxtaanee ak moom noo xamante ne si ne dana dem ba jafe-jafe yi da koy fàtte. Waaw, ngir maanaam jëflante bu kii bi. Kon nag jaaro yi moom, képp koo xam ne suñu borom def na da nga ko yittewoo rek, boo jokkoo ak ñun dañuy fexe ba nga am ci amin bu jàppandi.
Ay so numéro téléphone yooyu mooy numéro téléphone sëriñ bi, képp ku ko ci woo rek da nga ko jot. Sëñ bi Mbàkke, dafa am ñetti butéel yoo xamante ni bokk na ci sab liggéey, te ku xam butéel yooyu xam ne cosaan la sa diggante ak ñoom. Nga yàgg koo joxe ci dëkk bi. Am na ñoo xamante sax des fois dañ koy jëli ci horaire bi ca kër Sëñ Tuubaa gi nekk Colobane, di ko fa jëli. Fu ne la ko nit ñi di jëli. Muy butéel yoo xamante ni da ngay yëkkati bi ci njëkk, ñu leeral ko pare soo ko leeral ñaar yi. Bu ndaw boobu ci wàllu lan lay dox?
Biteel yi moom ñaari biteel yii la. Moom la ñuy wax maanaam ñaari biteel yu ndaw yi, moom la ñuy wax fadlullaahi, ngëneel Yàlla yi. Moom la ñuy fadlullaahi, ngëneel Yàlla yi. Moom nag maanaam li tax ñu koy liggéey mooy fi ne weer wi yëpp 30 biteel lañ ciy liggéey. Biteel bu nekk ñaar yi, maanaam 30 biteel lañ ciy liggéey. Moom bu xasee ba mat 30 dootuñu liggéeyawaat, dootuñ ci liggéeyaat. Ñaari bokkuñu. Bii ci wàllu maanaam bu fekkente ne liggéey da laa jàpp, wala maanaam nga am ay mbirum rab, wala xëy na nga nekk koo xamante ne si xëy na sa yaram dafa diis, wala nga sant ne daal am na ay liggéey yu bon daal, moom ngay jëfandikoo. Biteel bu ndaw bi ngay jëfandikoo ba noppi. Soo noppee itam teg ci bii nii. Ndax damay wax ne maanaam ubbeeku day laaj maanaam kaaraange daa ubbeeku da caa war a topp. Ndax kaaraange moom daa fiir ba nga xamante ne si ne faaw nga boole ko wàllum ubbeeku, mooy waral maanaam nit ci saa bu jëfandikoo li koy aar ba noppi da nga jox lu koy ubbi. Waaw, bii nag moom maanaam biteel la boo xamante ne si ne day ànd ak maanaam sungufu xaalis ak maanaam lenn ci weccat moom nga koy booleel. Waaw, moom biteel la boo xam ne yaakaar naa sax ñi bu ma ko defee nii ñi koy gis yàgg nañ koo xam. Waaw, biteel la bu am solo boo xamante ne si bii ci wàllum ubbeeku lay dox, bii tamit maanaam ci wàllum kaaraange lay dox. Bii nga moom yaakaar naa bu ma ko kiiyee itam dañu ko xam, maanaam biteel bii yaakaar naa ne ñi ko am nañ ñu ko jot a am.
Bi mooy ñetteelu biteel.
Ñetteelu biteel bi. Bii moom ma ñu ngi ko wutee Mali. Li ci dem Mali lañ koy wut. Boo gisee ñu laxasee ko nii sax, li ci nekk maanaam bët waru cee tege. Moo tax ñu laxasee ko nii ngir mën ko suturaal. Moom itam bëri na lu muy dox lool. Moom fi mu nekk bu ñu la ko joxee tey jii, da ngay xool sa bopp, nga xam da ngay peese sa bopp ba xam ñaata kilo nga, lu toll noonu ngay génn ci dugub ba noppi loolu ko jëfandikoo, mu amul leneen. Waaw.
Moom ci lan lay dox biteel bi?
Moom ci lépp lay dox. Tey jii ki nga xamante ne si ne tey dafay nekk di liggéey, maanaam ñun nag li ñuy wax ni yëpp waxuñu ko xam ne da ngay xëy rek toog defoo dara. Képp koo xam ne da ngay nekk di liggéey, bërëb ba ngay liggéeyee, bu fekkee ne bëgg nga di gis sa bopp, saa boo xëyee di gis sa bopp ci li ngay jëfandikoo, moom ngay jël jëfandikoo ko. Moom ku ne xam ne dugub li muy dugub boo jiyee tuuti, xam nga day meññ lu bëri.
Moom ma saraxam dugub la. Da ngay pees sa bopp xam ñaata nga toll ci wàllum poids. Nga génne loo toll ci sarax daal di jëfandikoo biteel bi. Boo ko jëfandikoo moom mën ngaa bañ a jëfandikoo waat leneen. Ndax moom lépp moom daa ànd ak lépp. Ubbeeku lépp nga ci biir. Ak wàllum mbay rek itam da ciy dox. Waaw.
Sëriñ bi, ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci war dina ko jot. Ñu dugg ci wàllum néew kattan. Jigéen ñi dañuy réclamer naan góor ñi léegi mënatuñ leen satisfaire. Lan mooy problème bi?
Ni wàllum néew kàttan moom dafa am ay mbir yu koy waral. Ba ci njëkk mooy koo xam ne xëy na daa am rab. Ndax léeg-léeg nit day ñëw ci man ne ma: "Sëñ bi, man de jëflante nag diw, jox na man nangam ki nangam, waaye ba léegi mën gu maa faju." Nga bu ko defee yow boo xoolee ay mbir nga gis ne loolu nekkul ne ki koy jox li mu ko jox daa baaxut. Moom moom ay rab, ndax wàllum néew kàttan day mbirum rab dina ko def. Ak koo xam ne xëy na day bëri lu muy kiyee boppam, maanaam lu muy fooyee boppam. Yooyu dañ ba yàgg day indi néew kàttan. Ñun nag biñ ci yor ñett la. Am na fas goo xamante ne dañ koy takk ci óom. Yaakaar naa mag ñi daan gis ñu ko daan def. Nga xam ne dañ koy takk ci ndigg. Waaye nag am na boo xam ne sunguf lay doon. Sunguf bi moom yaakaar naa gis nga ko. Sunguf la boo xamante ne tey jii bu fekkoon da nga néew kàttan benn wala nga manqué ndox, moom da koy yëpp da koy rempli. Da koy rempli. Nga xam ne moom nag liñ koy joxee nag moom dañ koo woyofal ba nga xamante ne si ne képp koo xamante ne dal na la te judduwaale woo ko. Bu soobee Yàlla boo ko jëfandikoo moom yaakaar naa ne moom di nga sant bu baax a baax. Waaw, moom la ñuy wax maanaam moom tamit ci maanaam ci ngëneel yi, ci ngëneel fadlullaahi ci la bokk, maanaam ci fadlullaahi ci la bokk. Waaw, moom sunguf la soo xamante ne si su am doole la lool, xëy na duñ ko bëgguñu sax di ko wane ci yenn kii bi yu mel noonu moo tax waaw.
Lu am solo la te du yéeme la, sëriñ bi. Bu fekkee ne nit ki day dund te moom am na ñoo xamante ni takk moo leen gënal sangu, nga ne ma takk man ndomba gi ma lay jox, bu ma la ko joxee rek loolu rek doy na gàllaaj. Ndomba googu tamit bëggoon naa nga leeral ko askan wi ak ndomba gi lan lay jariñ.
Ndomba gi nag ndomba la goo xam ne ku amul 29 at duñ la ko jox, 24 ans. Ku amul doo takk ndomba gi. Ndax ndomba gi, ndax xam nga ndomba, takk ndomba yu bëri mën naa ne day xaw a umaate, maanaam takk téere yu bëri. Ndax xam nga kaaraange daa doon loo xam ne mi ngi mel ne tey nga am bunt bu dëgër boo xam ne tey boo xasee ba tëj mënutoo génn te kenn mënutul dugg, xam loo amul njariñ. Booy wut secret ngay wut loo xamante ne si tey jii boo ko kiiyee, saa boo bëggee génn nga bëgg génn, soo bëggee dem, soo bëggee ñëw di nga bëgg ñëw, di nga mën a ñëw. Ndomb googu nag benn day dox ci wàllum tul. Maanaam lu ñuy takk la. Day dox ci wàllum tul. Beneen bi itam boo ko takkee itam waxuma la sax maanaam dugg kas, waaye ramas donc duñ la ko def. Beneen bi itam day dox ci wàllum bayra. Waaw, moom nag buñ xasee ba jox, bu amee ci yow benn at da ngay ñëwaat joxaat la beneen. Waaw, boo amee ci yow benn at da ngay ñëw joxaat la beneen ndomba. Te boobaa la nga ko jëlee woon du doon loo xamante ne si maanaam dañ la koy laajaat. Waaw, ndomba la koo xamante ne si moom ku amul 28 duñu ko jox. Daa am sungu su muy àndal nag. Sungu soo xamante ne si ne moom ngay jëfandikoo ba doo ko takk ndomba gi. Waaye tey bu fekkente ne da nga nekk marchand ambulant wala nga nekk ko xam si da ngay liggéey, wala ko xam si ne xëy na yow da ngay nekk dox ko guddi boo xam ne xëy na jamono bi ma ngaa yaakaar ne xëy na di nga am looloo nakar, boo neex ma ngaa takk ndomba gi. Ndomba gi nag góor rek koy takk, jigéen bokku ci. Waaw.
Sëñ bi, dama gis ne xalwa li nga koy faral di dugg bëri na. Yaakaar naa émission bañ ko njëkkee jàpp yàgg na, mais daa fekkoon moment boobu nga duggoon xalwa. Bi nga tijjee nii ça fait l'occasion ñu ñëw ngir war a leeral askan wi ne jëmm ji jëmm la joo xamante ni tey ñi bëgg mu feeñ bëri na, mais xam-xam bi Yàlla def ci moom bëri na, mais tey la ko Yàlla suñu borom dogal. Xalwa njëriñ yi ci nekk.
Ñaar xalwa moom daa metti. Xalwa mag mag mu Yàlla may baati na koy def, wala gone goo xamante ne am na xam-xam, ragal na Yàlla, sell na te am jot koy def. Ndax ñun yaakaar naa ne xam nga sax li may wax suñ dégg, maanaam ñun li ñuy tooñee sax mooy da nga ñëw ci ñun ñu jëflante yow ba noppi daal ne la maanaam loo maanaam noo def baax na. Xam-xam man xam man fi mu toll nii ñi may jëflante ñëpp te lépp maa ko defal sama bopp. Bindi maa ko defal sama bopp. Sunguf yi maa ko composé sama bopp, lépp maa ko defal sama bopp. La ma jublu rek mooy mu am barke. Fi mu toll nii ngay ñëw jëflante ba noppi nga ne man nangam laa la jox, ma ne loo joxe baax na. La ma jublu nag mooy xam-xam kenn du ko jaay. Xam-xam dañ ciy liggéeyal Yàlla suñu borom. Léeg-léeg nga jëflante ak nit nag mu am mu kontaan ci yow, xëy na jëflante boo xamante ne si ne kóllëre daa dugg seen diggante yéen ñaar. Waaw, xalwa nag dafa nekk loo xam ne nit ñi duñ ko bëgg waaye xamuñu àq ji. Ñaan dafa am àq te ñu bëri xamuñu àq ñaan. Nit di lay liggéeyloo ba noppi itam maanaam moom nekk sa kanam di la ko jërëjëf te xalwa moom dooy du kii. Xalwa nag dafa am ay façon. Dafa am boo xamante ne si ne day aj 3 fan, bi nekk 7 fan. Te xalwa ku ne xam ne dafa am lu muy àndal daal. Ñun nag saa bu ñu duggee xalwa ba génn nag aajo joo mënti am. Incha Allah rabbi bu ñu duggee ba génn, aajo jooju moom rus nañ génn te aajo jooju fajuwut. Ndax dañuy wax ne Sëñ Baara faj aajo moo ci gën a gaaw. Nu wax boromam mu ne waaw. Day fal di folli ci lu gaaw, mën naa ragal ci xarnu bi.
Sëñ Tuubaa danaa wax naan lépp loo xamante ne si ne yàqoo na ci man dem ci baar, lépp loo xam si yàqoo na ci man dem ci baar def, waaye lépp lu yàqu baar, lépp lu yàqoo ci baar ñëw ci man dootu defaru. Loolu baatin la bu ko suñu borom joxoon. Waaw, léegi nag loolu na xëy na mën naa wàcc bu wàcc ci, mën naa wàcc bu wàcc ñun, bu wàcc ci ñun ci yërmande jooju moom la ñuy topp. Ndax ñun li ñuy def lépp Sëñ Tuubaa defal nañu lépp. Sëñ Tuubaa li ñu bëgg lépp Sëñ Tuubaa defal nañu ko. Kon nag li ñuy def nii nag mooy léeg-léeg sax maanaam nit ñi sax ñoo ñu forcé ci ñu génn wax. Ndax boo amee, ndax boo gisee ay nit di loru ci mbir moo xamante ne si xëy na yow bu ñëwee ci yow la ñu bëgg lépp dinañ ko ci am ci ay amin woo xamante ne si du mën a jafe. Bu ñëwee ci yow bu la ko sante itam da nga koy mën a def. Xalwa daal dañ koy dugg, waaye nag du ku ne lañ koy duggal. Ndax xalwa moom ku xam xalwa dëggantaan xam ne xalwa dafa métti, te ñun suñ biir yëpp kurus la. Lu ëpp ci li ñuy def lu nekk ci kurus lañ koy def. Waaw, ndax loolu moom suñ domaine la. Waaw.
Sëñ bi Mbàkke, noo gisee politique bi? Am na ñu ne Sénégal dañuy dem ba mu bëgg a ne ci jàmm, ñu bëgg a yeeyaat fitna. Am na ñu ne réew mi fi mu toll fitna rek moo mën a tax dëgg feeñ. Ñenn ñi nag li ñu jàppee dëgg mooy Macky Sall wàcc. Am ñoo xamante ni dëgg mooy Macky continuer ak nguuram ba kii mu fi samp man koo teg ca kaw mu falu muy Amadou Ba. Mais tey ban jàngat nga am ci actuellement politique du Sénégal?
Waaw, mbirum politique moom daanaka daa nekkul sama kii. Waaye comme ñun ñëpp ñoo bokk réew mi itam, léeg-léeg day baax yu mel ni bu amee nga wax sa xalaat rek. Waaye nag duñ ci sore, ndax xam comme réew mi daa xaw a naqaree waxee moom. Boo ci waxee tam mu am ñu mu kiyee. Waaye li ñu gis daal mooy dama waxoon ci réew mi rek, réew mi daal ñun ñëpp ko bokk. Te itam ku sañoon foo mën a nekk da nga fay nekk ak jàmm ak salaam, nekk fa ak sa njaboot. Ndax wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Waaw, moom nit daal buy ñaan nay ñaan jàmm rek. Te réew mi itam ki nga xam ne jàpp nañ ne moo gën ci yor ko, nañ ko teg ci loxol kookee. Ku nekk nag am nga koo àndal. Ku nekk nag ka nga àndal nañu bàyyi nga ànd ak moom. Te ñaan ci jàmm ci réew mi. Te wax itam képp koo xamante ne si ne am nga yéene yooyu, am nga yéene yooyu yor réew mi ci yor mi ba gën a baax, Yàlla na ko suñu borom teg sa loxo. Waaw, la ci des nag moom daanaka comme réew mi daa xaw a naqaree waxee, tam nga wax lu ëpp. Gars yi wax naa wax ci wàllum di ma kii nu mu koy waxatee sax. Diffamation. Waaw, loolu la ñuy bañ, waaw.
Lamb ji tamit jamono ji mystique bëri na de. Noo gisee ñi nga xamante ni dañuy boole gàllaaj yu alxuraan ji ak des fois sungu fi wala sax di ci taxaw, di ci joggi, di ci sangu?
Loolu moom naqar lañ ci am rek, ndax ñun moom làmb duñ ci wax. Waaw, waaye daal naqar lañ ci am rek. Ndax alxuraan moom ko xam dayo bi ko suñu borom jox, daa bañ benn laa yamassuhu illal mutahharuun. Waaw, alxuraan moom ku amut ku laabul waroo koo laal. Waaye liñ ciy def moom naqar dong lañ ciy am nag. Naqar bu métti lañ ciy am wax dëgg Yàlla, ndax alxuraan ni mu teddee nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo bañan ba ne da koy jël teg ko ci ab lal di ko parfum naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Te ñun ñi nga xam si ne ay doomi daara lañ nekk ci alxuraan di ci xëy di jugoon, ñun lépp lu ñuy defar lu nekk du génn alxuraan. Ba ci yi ñu defar nii ay sunguf la ñuy jël, sunguf yi itam dañ koy moo ñaan alxuraan. Kon ñun doomi daara yi ñoo ci am naqar. Naqar bu métti lañ ci am, waaye nag dañuy gis ne xëy na maanaam doo xam daal, ndax doo xam daal mbir ni muy doxee. Waaye mbirum làmb ak yooyu moom daa nekk yoo xam ne xëy na boo ñu laajoon daal ci ay masala ci wàllum diine wala ci wàllum xam-xam wala ci mbindum Sëñ Tuubaa bi moom dañ ci mën a defal. Waaye bu dee wàllum làmb moom lañ ci am lu ñu naqare rek mooy alxuraan ji ñuy jël di ko foowee. Loolu daal wax dëgg Yàlla lu ñu metti la lool. Waaw, ñu ngi koy ñaawloo itam, ndax dañoo ab jullit bu gisee lu ko naqari na ko wax ci làmmiñam, bu ko mënut na ko jéem a dindi, bu ko mën na ko naqaru ci làmmiñam, bu ko mënut na ko naqaru ci xolam. Ñun nag ñu ngi koy naqaru ci suñu xol ndax mënuñ ci lu bari.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi.
Di nuyu ñëpp, mu sant ñëpp. Di ñaan ci réew mi jàmm. Di ñaanal Cheikh Mahamadou Moustapha, di xalifa Cheikh Mahamadou Lamine, suñu borom da guddal fanam te wéral ko. Di wax ne itam dafa am waykat bu doon wax naan ku doon am murit te dëggal, foo mën na jublu te yow bu mu tee nga fasanteeg wël la waa Sëñ Baara. Te kon ñii dëgg man ci màggalu Mbàkke jooju mu nekk 12 décembre bi, ñu ànd ceeg fédération daara Wildaani Bamba. Ñu yàgg liggéey ak ñoo ànd ak ñoom, mu nekk ay xale yu am pësteef. Ñu ngi koy waajal te Mbàkke Joor lañ koy jafee. Ñu ngi cay woo ñëpp daal, képp ko xam si ne daal fekk nga ñu Mbàkke Joor, moom aajo joo mënti am dinañ ko di Cheikh Mamadou Lamine, te aajo suñu Mamadou Lamine dina ko faj ci kàttanu Yàlla, mbaaxu Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ci réew mi jàmm, di ñaanal suñu waajur yu jigéen, suñu borom dafa ko gudd fan ak wér, ak mboolem waajur wu jigéen foofu mën nekk rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Tey ñu ñëwoon ba fi nga xamante ni moom mooy Daaru Muxti, doon fekk si borom xam-xam, waaye sëtub sëñ Baara, sëtub sëñ Touba, jëmm joo xamante ni sëñ Abdourahmane Mbacke mu Daaru Muxti moo ko jàngal, muy kilifa di jëmm joo xamante ni lasraar lim ci xam bëri na, mais baatin tamit la ko Yàlla defal.
Sëñ Baara mooy maamam, Cheikh Sidi Moukhtar Mbacke mooy maamam, sëñ Bassirou Mbacke wil daanu Bamba. Mbokk yi, numéro téléphone yaa ngi affiché, képp ku ci woote rek di nga ko jot, bàyyil ko vocal wala nga woo ko appel normal. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.